Dañ tëje boobu kon mooy dinaa jël ay mbind man yoo xam ne dinañ ko bindulu.
Waaw.
Dem jox ko Bassirou Diomaye Faye wala ma jox ko président Ousmane Sonko. Mu bu ñu amee assemblée nationale ñu def ko ci.
Ñu def ko ci.
Te lépp luy aar la ak di dooleel liberté expression ak opposition ci Sénégal. Parce que man dama bëgg bind sa opinion.
Waaw.
Ñu jàppal ak kaso. Dama bëgg mu jeex Sénégal.
Mu jeex Sénégal.
Dama bëgg wax sa xalaat ci politique. Ñu fekk li ci plateau wala ñu lay convoqué di la jàpp. Dama bëgg mu jeex Sénégal. Yaa ngi dégg? Laaj am réew tàmbalee am doole comme tey jii par exemple tey Boubacar Camara tey jëloon oto rek tàmbalee bari nit rek ñu tàmbali naan ko non dañ lay jàpp dañ lay def nangam. Loolu itam lépp bépp bunt bu état mën a jaar ba jàpp ëpp opposant ndax dafa am mbooloo. Ñu tëj ko.
Ñu tëj ko.
Ba du am te danaa ko bind danaa ko jox président de la république. Parce que dafa am ay waxuma nag ay sàcc yu bokk APR.
Waaw.
Sàcc alal askan wi ba tëdd ci ñooñu waxuma leen. Mais am na ay ñoo xam ne ay nit lañ nekk seen biiri kër. Macky Sall lañ gëm, Boubacar Camara lañ gëm, Khalifa Sall lañ gëm, Barthélémy Dias lañ gëm, am seen opinion ci état bii, am ci seen gis-gis te anduñu ci. Ñu war koo wax di ko bind te dañ koo war a wax ba noppi jàmm njëkk ci mujj ci parce que état de démocratie la ñu wax. Ñun bi ñuy xeex xeexuñu pour Macky Sall wàcc keneen yéeg di def affaire Macky Sall. Ñun dañu bëgg démocratie bi dox.
Mais ñoom kenn
Démocratie bi dox nag mooy Macky Sall ni mu mënoon a am possibilité jaar ci procureur këf benn opposant jaay ko doole mu jeex Sénégal.
Yóbbu.
Dégg nga? Man loolu lay xeex. Gone APR gi bokk fee yorul woon benn poste responsabilité, sàccut alali kenn, toog këram am opinion bind ko Facebook bu ko kenn waru koo jàpp. Dégg nga? Comme saaga fayul. Dégg nga?
Waaw, mais ñoom temps yi yor na seen YouTube yi aussi de.
Bu comme wax ci waaye dama ne comme saaga fayul, comme wax ci sa leader demal wax ci leader am wala nga muñ. Waaye ay waxi politique warta mujj justice. Justice bi pour ñi rey nit ñi la ak ñi violé.
Ak sàcc.
Dégg nga? Ak ñi ñu détourné ay milliards ak yooyu moo tax mu jóg. Leader APR bi nga xam ne liggéey loo nañ ko mu liggéey ba mu set wecc. Bu fekkente ne tamit ay meroog yaa waxoon lee barki démb dañ lay topp te fekk du sàcc, d'accorduma ko. Te loolu dama koy bind jox ko président de la république fexe nu ma ko xeexe bañ appliquer ko.
Waaw.
Parce que fii démocratie daf fee war a sax.
Ban appliqué.
Dégg nga?
Mais tooñ tamit waru fi
Bassirou Diomaye Faye dafa am ay conséquences yu mu jéggi parce que da doon opposé wu. Loolu nag dañ ko war a effacer ba nga xam ne nit dootu ci jaar.
di sonn.
Voilà, kenn dootu wax sa xalaat ci Facebook ñu jàpp la. Man yi ngay wax nii ay ñu gaañ nit ñu dóor nit anduma ci. Te bu ko état bi defoon ma dal ci seen kaw ñoom. Man na leer. Man nag benn instant du ma xàmmee APR ak Pastef ak yooyu xàmmeewu ma.
Ah, ñi tooñee ñëpp daal.
Man doomu Sénégal bi dama koy xool avant tout. Sénégal daf maa gën a lépp te Sénégal bu ñu koy wax nit ñi fiy dox la. Dégg nit ñi tamit critères yi ñu nekkee la ak jàmm ji ñuy doxee. Te nit moom saa boo ko bëggee xañ jàmm, boo gisee réew mi jamono yee amul woon jàmm, Macky Sall daa yor doole bëgg ñoo xañ jàmm, ñu bañ jàmm jeex fi. Ñii fi nekk it boo leen bëggoon a xañ jàmm ci gratuit jàmm dafiy jeex.
Dafiy jeex.
Te Sénégal dafa war a am jàmm. Dégg nga?
Mais tooñkat yi kon jëruñu yar quoi, ñu jéggal leen.
Kuñ saaga nga fayu, ku la saaga nga fayu, réew mi loolu lañ fi war a def. Ku la saaga nga fayu.
Bu dee yow doo saaga.
Aw saaga waruñ cee tëj kenn. Man ku ma saaga ma baal la, bu ma ko mënut ma fayu.
Ne kun Tuuba
Mu jeex. Mais dóor violence bu dee kàddu man damay woote menace de mort képp laa jàpp ne ku ko def nit bu ci amee preuve kooku war nañ laa yar ndax wóor wóorut nekk lu ñuy balaame.
wóor
Mais ay xasteeg ay wax appel à l'instruction yu ñàkk fayda yooyee loolu moom nañ ko génnee Sénégal ba mu set wecc. Man ci loolu laay woote.
ci loolu ngay woote.
Voilà. Te xam naa ne lii ma wax Ousmane Sonko ànd na ci 100% parce que Sonko nitu dëgg la.
Discours Sonko.
Ñu bëri nag loolu lañ naan dëggut, dañu jàpp ne Sonko benn politicien la buy politique di wër wër loo nii di wuti intérêt. Wallahi Sonko lii muy wax nit ñi nii moo nekk ci moom te loolu la gëm te ci la jëm. Léegi nag askan wi nañ am fayda am fulla défendre suñuy intérêt parce que Sonko mooy suñu intérêt, moo mën a indi développement Sénégal. Ñii di coow biñ ne pat réew mi bi muy deltu gannaaw dañ ne woon miig parce que ñu ngi doon tànk di yóbbu France. Biñ demee ba nar a téye loxo bi nag coow li dane ko Erdogan jaar na fii bi mu doog a ñëw Turc fuñ mujj nërëm.
Waaw.
Kagame jaar na fi fu mu mujj affaire bi na nërëm.
Jaar na fi.
Waaye nag Mohamed Morsi Bu am bu Égypte.
Bu Égypte.
Damay boo gisee may woo askan wi ci loolu lay bañ. Morsi dafa gagné démocratiquement. Mouvement yi jóg, presse bi jóg, topp ko, topp ko, topp ko, ba mujj dañ ko mujj coup d'état ko. Te biñ demee ba ca suuf, liñ mujj xam mooy Israël moo nekkoon ci suuf, génne alal jox ko presse bi, jox ko yenn association yi, ñu génn di coow, di coow, di coow ba daaneel ko. Parce que xamoon na ne frères musulmans yi bu ñu toogee Égypte, buy laal is buy bu jotee Palestine, frère musulman bi day jàppale Palestine, te kon boobaa dañ koy tànc. Géographiquement fi Égypte nekk moo arrangé wul kii, moo tax toujours day bëgg ku radicalut di nekk Égypte.